Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñaari vidéo lañ leen indil ba ñett.
Kenn mënut a wut ci réew mi lenn te ñëwoo Tuuba ak Tiwaawoon, munul ne ku ko def doo falu. Kon nag fii la palukaay gi ne, fii la ñu ñëw tey diggante Sëriñ Babacar Sy ak Cheikh Mahamadul Man Sëriñ Ba Sëriñ Mbay Sy Mansour benn la. Mu jóge Touba la jóge, Touba la yendu, fanaan Tiwaawoon. Doy na seul ku ñëwati ci moom nga jaar, ku ko defit moo ko jëkk a def. Gone yi bu ñuy rëbbi janax, janax jee jëkk a tëb mooy janax, waaye bu jeneen tëbee ñu ne jeneen a nga yendu Tiwaawoon, yendu Touba, fanaan Tiwaawoon. Amadou Ba ko def.
شوکری خوا بکە تۆ مسلمانی گاپەرست نیت. ئەو نیعمەتەی خوا بەسەر تۆی داڕشتووە نیعمەتی ئیسلام. چانێ تۆ گاپەرستێک نی کە گایەکت بینی ئاوا کڕنۆشی بۆ بەریت؟ گایەک نابینین برا، ئومەتێکی گەورە مەلاین خەڵک لە هندوستان گا دەپەرست. چانێ تۆ بوودایەکی زەبەلاح بتێکی گەورە بەدەستی خۆیان دای دەتاشن، دەی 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 دەی، لەوانەیە بە 10 مانگ تەواوی نەکەن، بە ساڵێک تەواوی نەکەن، ئەو جارە سوزدەی بۆ دە. ئێ باشە تۆ خۆ دروست کرد، سوزدە بۆ چی دەبیت؟ چانێ تۆ مشک پەرست نی برا، لە یابان جرج و مشک دەپەرستن.
Ak si nañ nag iraada, waaye nag lu yéeme lañ fekk mooy tertu bu mel nii moom bariwul fu ñu ko gis. Gis ngeen ñooñu tëdd, ñooñu dañoo maase tëdd. Li ko sabab nag, wax nañ ne Sëriñ Bay Fallou Ndiaye, Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma daf ko mos di gana si yoon woo xam ne keroog dafa wax nit ñi ne dama bëgg ngeen amit teggin ci jëmm jooju di ñëw. Jëlale naa ngeen di yëngutu, waaye seen bët yi képp bu mu tege ci moom. Képp koo xam ne xam nga daal aw dal wam sol nu mel, danaa ko diggalee yow. Bu agsi rek ne ñëpp maase tëdd. Loolu sëñ Bay Fallou wax nañ ne moo waxoon loolu ci digganteem ak sëriñ Cheikh Mbacke, ne ñëpp maase tëdd, bu ko kenn xool, bu kenn xam xool lum xam lum sol.
Benn vidéo bi ci jiitu mooy Inde yi nga xamante ni dañuy jaamu nag nga xamante ni ñoom lépp lu ñu soxla seen aajo dañuy dem ci benn nag tëdd ci kawam wala tëdd boog mu joggi leen, ñu jàpp ne seen aajo da ciy fajoo. Mbokk yi, loolu bu mu leen yéem. Li leen war a gën a yéem mooy ñooñu nekkuñu ay jullit, waaye li leen war a gën a yéem mooy ñi nga xamante dañoo tuddeewoo seen bopp ay jullit ba pare nekk ci beneen vidéo bii nii tamit di jaamu nag. Noonu dong lañ koy tuddee, jaamu nag. Nga xamante ni beneen vidéo bi waa ji yéen a ngi koy dégg mu ne sëriñ sàngam moom moo joxe nag bii nii, waaye nag bii nag képp ku ko gis di nga texe. Gis ngeen ko. Kon moo lay won ne li Inde yi di def ak ñoom ñii li ñuy def benn la, nafsu yi benn la, amul différence. Parce que ñi nga xamante dañuy jaamu nag bi nekk ci Inde, ñoom texe lañ ciy wut ak lu baax ci seen àdduna ak yu ci aju. Naka noonu tamit ñii tamit loolu la ñuy wut, ndax su fekkee da nga wax ne ku gis nag bii nii texe, yow tamit loolu nga ciy gis, nga ci bëgg mooy lan? Lu la texeel. Kon dafa am benn mbir boo xamante ni nit ñi duñ ci bàyyi xel, mooy jàpp ne lépp loo defal keneen rek te fekk ni yow tuddee woo ko bokkaale rek du bokkaale. Déedéet, yow bu la neexee tuddee ko lu la neex, tuddee ko barkeelu, tuddee ko ziyaare wala nangam wala nangam, fekk Yàlla moom moo ko jagoo rek. Soo ko defalee loo ko mënti defal, bokkaale Yàlla lay doon. Mi ngi mel ni nit koo xamante dafa dem jaamu bàmmeel wala di ñaan bàmmeel. Xam nga ñaan ay nit jàppe wuñ ko jaamu, te fekk ne yow addu'a wal ibada, Ñaan, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci jaamu Yàlla lay bokk, parce que Yàlla dafa wax ne képp koo xamante da nga bañ lànk bañ koo ñaan, moom da ngay yeeyoo mbugal. Mu ne inna alladina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin. Gisoo ñi nga xamante dañuy réy réylu bañ maa ñaan, nee na dinaa leen tàbbal safara. Kon jullit, même bu say mbir di baax sax, da nga war di ñaan Yàlla, ndax ñaan jaamu Yàlla la. Addu'a wal ibada, ñaan ci jaamu Yàlla yi la bokk. Yàlla mu ne wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daai ida daani. Sama jaam ñi buñ ma la laajee, ne leen ku leen jege laa, damay wuyu woote aji woote gi iza daani, su ma woowee. Kon nit ki ngay sàkku texe ci leneen lu dul Yàlla subhaanahu wa taala, loolu bokkaale Yàlla la. Gisoo comme ni ko Inde yi di defee, naka noonu tamit ni ko murid yi ñii nii di defee ci seen nag bii nii, loolu bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala la. Bu fekkee ne da nga jël àqu Yàlla nga jox ko loo ko mënti jox, moo xam nit nga ko jox, wala nga jox ko malaaka, wala nga jox ko yonent, wala nga jox ko kum mënti doon, wala xërëm, wala nag, wala lu mu mënti doon, loolu bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala la. Soo ko tuddee bokkaale, bokkaale la. Soo ko tuddeewul, bokkaale la. Mi ngoog. Moo tax dafa am benn misaal bu am solo boo xamante ne benn ustaas daf ko fiy joxe, daf koy ciy joxe. Mu ne nit ki nga xamante da nga ko fekk muy lekk ceeb, nga ne ko yow de yaa ngi lekk ceeb, mu ne la déedéet, man damay tibb di sex. Tibb di sex mooy lekk ceeb rek, mooy lekk ceeb. Kon nit ki yow li nga tuddee mbir mi amul solo, waaye mbir mi la mu doon moom mooy li nga xamante ne moom moo am solo. Waaw, Yàlla dafa am ay mbir yoo xamante ni moom moo ko jagoo, ay particularité yoo xamante ni mbir yoo xamante ni boo ko defalee keneen da nga koo bokkaale. Soo ko loo ko mënti tuddee, yaa xam noo ko mënti tuddee, waaye loolu bokkaale lay doon. Lu mel ni julli, boo jullilee kenn yaa ngi bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Boo naka noonu bu fekkee da nga dem di tawaaf wala di wër benn kër wala benn néeg wala lu mu mënti doon wala bàmmeel comme ni ko murid yi di defee, loolu bokkaale Yàlla la. Loolu bokkaale Yàlla la, ndax Yàlla fan la wax ñu bokkaale, fan la wax ñu wër ko? Moom mooy Kaaba ga dong la wax ñu wër ko. Wala yattawafu bil baytil atiq. Gisoo kër ga, néeg boobu noonu nga xamante ni moom mooy Kaaba ga dong la ñu war nekk loo xamante dañ koy wër. Naka noonu tamit su fekkee ne da ngaa ñaan comme niñ ko waxee keneen ku dul Yàlla ci loo xamante ni mënu ko, Yàllaa ko mën, moo ko jegoo, da nga koo bokkaale Yàlla. Naka noonu bu fekkee da ngaa xettali ko masalan ngay bëgg a lab wala ngay bëgg a accidenté, nga fay woo benn cheikh wala ku mënti doon, wala nga fay woo yonent wala malaaka, su boobaa da ngaa bokkaale Yàlla. Noonu la demee. Beneen bi tamit moom mooy que ne ngay ragal di ragal dara mu lor la, loo xamante ni waxuñu nag loo xamante ni mën na laa lor lu naturel, waaye ngay xalaat loru yowmal xiyam, nga ne diw de su fekkee da nga comme nit ñi ni ñuy faral di wax naan boo maytul sëriñ si dalay alak, dalay lor, da ngay texee deeg wala yu demee noonu, te fekk ne yow la ngay wax loolu dëgg la, loolu du la alak. Su fekkee da ngaa jàpp ne diw mën na laa alak, su boobaa yow yaa ngi koy bokkaale ak Yàlla, parce que alkande ci loxo Yàlla la nekk. Yàlla moom mooy yëkkati ku ko neex te moom mooy alak ku ko neex. Mi ngoog. Kon beneen bi vidéo bi nga xamante ne moom moo ci topp mooy ñi nga xamante ne dañu ne seen sëriñ, benn sëriñ moom mooy ñëw dugg ci oto ne ñëpp nañu tëdd ci suuf. Mbokk yi, xoolal ma googu dof, ay kilifa, ay magum jëmm, nga sol say yére yu baax, nit di ñëw tax nga ne yow da ngay tëdd ci suuf. Na nga ko defalee ñee Inde yi, nañ ko defalee woon nag boobu noonu, yow tamit noonu nga ko defalee diw rek, parce que ñoom la ñuy sàkku barkeek ak defaruk àdduna ak yu ci aju. Yow mi nga xamante ni yow yaa tëddal nit ki, loolu nga ciy sàkku. Gis nga ko, ndax waa ji dégg ngeen lim ci teg, dégg ngeen lim ci teg, ku ko gis. Kon moo lay won ne li yëfër yi di def ak li nga xamante ni ñu dul jullit loolu la ñuy def, léegi ñuy tuddoo woo jullit loolu la ñuy def, jàpp ne ñoom ñu ngi ci lislaam, te fekk ne yow génn nañ ci lislaam bu yàgg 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 yàgg. Dafa am loo xamante ni beneen mbir boo xamante ni tam nit ñi bàyyiwuñ ci xel, moom mooy que ne gis nga jàpp ni muy tojee, jàpp ni muy tojee noonu la ngëm Yàlla di tojee. Wallahi ladim, jàpp ni muy tojee, nit ki bu demee duus, moo xam mu dem mu tuur ndox wala mu dem ginnaaw kër wala mu ngelawal wala mu def luy yàq njàpp, Moom su waxee ne njàppam dafa toj, toj na, bu ko waxul toj na. Waaw, naka noonu tamit nit ki bu fekkee da ngaa def loo xamante dalay génn ci lislaam, boo ko defee génn nga ci lislaam. Boo considéré sa bopp ne yaa ngi ci jullit, génn nga ci lislaam, yow yaa xam mi ngo. Kon dañoo war a jàng yi nga xamante ni moom mooy toj ngëm Yàlla, nawaaxidul iman, li nga xamante ni moom mooy, wala nawaaxidul islam, li nga xamante ni moom mooy génn nit ci lislaam. Yooyu noonu boroom xam-xam yi bind nañ ci ay téere di ko leeral. Ku nekk war nga ko jàng pour su ko defee nga xool mbaxam yow yi ngay def yàqul sa ngëm Yàlla wala sa ngëm Yàlla ba léegi mi ngi fa mu nekkoon ak yu demee noonu. Ndax dafa am loo xamante ne nit ki war na koo daw, mooy dem ba keroog yowmal xiyam, dem ba keroog yowmal xiyam fekk ne yow amoo fa dara. C'est parce que lan? Yow génn nga ci lislaam bu yàgg yàgg, nekkoo jullit, yaa ngi nekkoon doon jëf, fekk Yàlla jalal na la say jëf, waaye nag mu def ko poussière buy naaw. Parce que lan la? Génn nga ci lislaam bu yàgg yàgg yàgg, jël nga àq Yàlla jox ko keneen, jël nga loo xamante ni Yàlla moo ko moom nga boole kook mbindeef.
Diina ji Muhammad lañ ciy laaj. Yawmal qiyaam bu ñu dekkee yonent yépp boof, benn yonent mooy taxaw ne day kàbbar, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yonent boobu nga xam ne yawmal qiyaam day lëndëm lool, yonent yépp sukk, kenn ku nekk naan rabbi sallim. Xool leen yonent Yàlla Ibrahim ni mu toll, yonent Yàlla Nuux ni mu toll, Isa alayhi salaam, Muusa, mooy ulul azm min ar-rusul, nga xam ne ñoo ëpp degré ci yonent yi. Ñoom ñépp dañoo bóof, kullun yaqulu rabbi sallim, Yàlla jàmmal ñu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ana awwalu man tanshaqu anhu al ard yawma alqiyama, man maay njëkk a dekki. Yonent bi dekki, asamaan amul, jant amul, weer amul, riir bi bëri lool.
Manhaju salaf wa daawatu ilayhi mooy taqoo yoonu mag ñu baax ñi, muy salafu saalax, ak woote ci seen yoon.
Ahlu sunna wal jamaa.
Salafu saalih.
Te alquran ak sunna tegu ci kaw suuf, kenn ku ne fa mu nekk rek nekk ci soldaaru suñu borom subhanahu wa taala.
Muy alquran ak sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ijmaahu sahaaba.
Te woote jëme ci kër, aduna bi xejul ci kër abadan. Woote jëme ci sant, am na ñu amul sant. Woote jëme ci réew, munul giide ñëpp. Woote jëme ci qabila, maanaam aw xeet, am na ñeneen ñu xamul ne sax xeet boobu am na. Kon yooyu yëpp xat na.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, noo ngi màggal Allah subhanahu wa taala, di ko gërëm, di ko bàkk, di ñaan mu jéggal ñu suñuy njuumte ak suñuy rëcc-rëcc. Noo ngi julli tey sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom ak i saxaabaam ak képp ku jaar fi ñu jaaroon ba bis pénc. Sunu xutba tey, mbokk yi, mi ngi tënku ci fitnatu tibaail hawa, fitna bi nekk ci topp bànneexu bakkan, jaxas yi muy indi, jafe-jafe yi muy indil nit ñi. Mbokk yi, xërëm bu doy waar la ci jamono yi ñuy dund. Bal mën nga ni jamono yu jiitu yépp fitna yu mel nii daana am ci jamono yi yonent bi ba ci mujj gi, waaye ñu xeex ko ci façon bu leer, ci ay texte yu leer yu bàyyi ko ci alquran ak sunna. Suñu jamono ji nag ñoo ngi dund fitna yoo xam ni jafe na fitna bu mel noonu. Moo tax ay tànkam yëkkatiku na, ay màndargaam feeñ na, ñii jaamu bakkan commencé nañoo feeñ. Bal yàggoon na, waaye léegi nag fit gën naa am ci li ñu gëmoon démb, muy jaamu bakkan ak jaamu seytaane.
Tey gën naa feeñ. Mbokk yi, lan mooy jaamu bànneexu bakkan? Ña koy def dañ ciy gëlëm, nuur ci lool, ba boo cay wax ak nit da koy jaral mu dee ca. Lu koy indi? Sos lu bokkul ak diine mooy jur fitna yooyu. Saa bu nit ki xoolee li ko neex mu di ko wax, wala li ko neex mu di ko gëm, wala li ko neex mu jàpp ni loolu rek kay dëgg, lu dul loolu du dëgg, fitna day am. Loolu, mbokk yi, moo tax islaam aar diine. Yàlla bañ yu mel noonu am. Xeet bu nekk Yàlla tànnal boppam ab yonent, yónni ko ca. Yonent boobee, la xeet way def muy doon lu baax moo koy wax, la xeet way def lu safaanoog loolu, loolu bàkkaar lay doon. Moo tax borom bi ne: xanaa gisuloo ki jël yàllaam def ko muy bànneexu bakkanam? Bépp yàlla bu ñu jaamu te du Yàlla rek, ci jaamu bakkan la toll. Lépp lu nit wax te du alquran ak sunna rek, ci bakkan lay dellu. Moo tax yonent bi, borom bi ne ko: xanaa gisoo ki jël bànneexu bakkanam def ko yàllaam? Est-ce que da ngaa mën a taxaw ci wetam rek forcé ko? Déedéet. Wala da ngaa foog ni ñiy def loolu ñi ëpp dañoo ami nopp? Borom bi nee na ñooñu di def yooyu amuñu nopp, parce que wéruñu, nitewuñ, amuñu xel. Moo tax borom bi ne: am taxsabu anna aktharahum yasmaun aw yaqiluun. Li ëpp ci ñoom ñay def loolu du ñu am xel. Ba ci yàgg borom bi ne: in hum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Ñii jëf-jëf jooju dañoo mel ni ak jur, dañoo mel ni ay animaux. Ba ci yàgg borom bi ne animaux yi sax ñoo leen tane, ndax amuñu xel. Am xar boo ko jaayee am ci prix, fas boo ko jaayee am ci prix, waaye nit ku déggalul Yàlla, rusul yonent bi, munoo koo jaay. Soo nekkee papaam am nga fitna, soo nekkee sëriñam am nga fitna, su nekkee sa taalibe indil na la fitna. Moo tax borom bi ne bal hum adallu sabila. Lan moo tax? Seytaane mooy roofu jëmm jooju wala nit kooku di wax ci moom, di def ci moom, te nit ñi duñ ko bàyyi xel. Ku mel noonu, mbokk yi, mbiram day yéeme lool, ndax lépp lu neex bakkanam day jàpp ni diine la, lépp lu neex xelam day jàpp ni diine la. Moom daal lu mu gis rek jàpp na ni loolee war naa mën a nekk. Day dem ba lu xaraam dootul araam ci moom, lu dagan dootul dagan ci moom. Li araam daal mooy li ko neexul, li dagan mooy li tombeek bànneexu bakkanam. Mbokk yi, kuy seetlu jamono bi, fitna yi day bëri lool, ñëw ba ci sunuy réew, fitna yoo xam ni feebarloo na ñépp. Ña ko doon wootewu feebar nañ, ña leen doon bëgg a aar feebar nañ, ñu ngi naqarlu ci seeni xol te munuñ koo dindi. Ndax kat olof ne ku yar sam kuy buy mbëkk yow lay njëkk mbëkk. Lan mooy loolu, mbokk yi? Fitna yi ñuy dund nii ci ku neex, ku mu neex nga wax lu la neex, ku mu neex nga wax ci yonent bi dal ko wax ko lu la neex, ku mu neex nga saaga sa borom kenn du wax, ku mu neex nga toroxal diine kenn du wax. Tey dem na ba léegi fitna boobu même këru diine yi ko doon aar démb tey feebar nañ, parce que am nañu naqar bu ñu mënta génne. Lan moo tax? Ñoom ñoo ko aaroon. Su ngeen gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon tere bidaa, doon tere sos, sos lii lay indi. Borom bi nee na wala tattabiu subula fa tafarraqa bikum an sabilihi. Bu leen topp cël yi, su ngeen ko toppee mu dox seen digganteeg yoonu Yàlla.
Ñun ñu ñëw ne dara nekku ci, mag ñee ko def, mag ñi ñu baax lañ, lépp lu ñu def Yàllaa leen ko sant. Kenn ku ci nekk yëkkati sa mbooloo far ko ci la la neex, dellootoo ko ci téere Yàlla, waaye dellootoo ko ci waxu yonent bi. Moom daal moo ko sañ ngay dégg, lu waay def am na ca sañ-sañ. Mu mel ni diine amatul àtte, Alquran amatul orma. Waaw mbokk yi, suñu demee ba jël Alquran di ko tollaleeg silabeer, mbokk yi, ñun ban diine la ñuy dund tey? Ban diine la ñuy dund? Jël Alquran di ko misaalee ab silabeer, nga xam ni loolu mën na taal àdduna. Mbokk yi, suñu demee tey ba jël ay mbir yëkkati ko gënal ko ci Alquran, te loola ñu gënal ci Alquran waxi mbindeef la, Alquran waxi ki bind mbindeef yi la, nga jël waxi mbindeef gënal ko ci waxi ki bind mbindeef yi, nga ni loolee moom moo gën Alquran ni Alquran gënee silabeer. Mbokk yi, dund boobu bu fekkee dañu koy dund, lan moo koy waral? Mooy bis bu ñu demee ba sos lu jaaduwul, kenn ku nekk da nga am fitu def lu la neex. Loolu moo tax ña ko def kenn mënu leen a défendre, ña bokk ak ñoom sax bu ñu leen bëggee xeex du ñu am fu ñuy jaar. Lan moo tax? Ñoo àndoon ak ñoom démb. Mbokk yi, il faut ñu dellu si xel yi ci gis nga tey suñuy ndaw fan la soso. Du léegi biñ fi commencé di indi ay këri diine yu mel noonu, dégg nañ fi ñuy woote woo Yàlla. Ndax mus ngeen a dégg benn benn kilifa bu ko xeex? Waaw wala déet? Te bal ca ña koy woote woo ca mag ña lañ. Mag mu mën a taxaw ni day wane Yàlla, mën a taxaw ni moom Yàlla la, wala ñi mu àndal Yàlla lañ. Waaw mbokk yi, loolu déggu leen ko wala dégg ngeen ko? Est-ce que loolu ba mu amee jamono ba ñu ko waroon a xeex, suñu ko xeexoon dina màgg? Déedéet, dañoo bàyyi garab gi, reen yi jëm suuf, car yi jëm kaw. Lan moo tax ñu ne ah loolu de dara nekku ci, moo ko sañ? Commencé nit ñi di woote woo Yàlla. Te lan moo gën a nekk danger woote woo Yàlla? Firawna de ba mu woote woo Yàlla, Yàlla da ko toroxal, fa axadahu llahu nakaala al axira wal ula. Ñu seetaan, ñu jékki yàggul am ñu woote woo yonent. Est-ce que loolu bu ñu ko xeexoon jamono boobu, ñépp wax ni yonent mënatul am ginnaaw Muhammad, ndax dina màgg? Déedéet, ñu bàyyi mu jàll. Xool leen sahabatul kiram, xool leen yonent bi. Bi Musaylama woote woo yonent, bi mu ne moom yonent la, bind yonent bi ne min Musaylama rasulullah ila Muhammad rasulillah. Yonent bi dafa jëlaat lettre bind ko min Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rasulillah ila Musaylamata al kazzab, ne lettre bi ci man Muhammad la jóge jëm ci yow Musaylima fenkat bi. Yonent mënatul am ginnaaw Muhammad, kon Musaylama fen na. Ñu dem ba ci xilaafa Abu Bakar, xilaafa Abu Bakar, Musaylama ak ñu mel ni ñoom tere bañ ni dootuñu joxe azaka, ndax azaka daal tontine la boo xam ne jaay doole la. Abu Bakar Siddiq nekk xalifa, yónnee waa Yamaama bañ. Abu Bakar takk xare na day xeex ak moom. Umar ibnu Xattaab ñëw ne ko ndax jar naa xeex comme ñoom ñu ngi wax laa ilaha illallah. Keroog Umar bi muy wax ak Abu Bakar dafa dese comprendre nan ngay xeexeek ñuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah. Abu Bakar ne ko wallahi law manauni iqaalan kaanu yu'tuunahu ala rasulillah la qaataltuhum ala dalik. Ne ko maa ngi giñ ci Yàlla, jatang bi ñuy jatangee fas suñ ko bañee génne joxe ko azaka, danaa xeex ak ñoom, ndax ku génne azaka rek génn nga islam. Muy ponk bu am solo. Umar doog a comprendre. Abu Bakar takk xare, jullit ñi dem xeex ak Musaylima. Ñi mokkaloon alquran ci saxaaba yi ñu ëpp ca lañu dee.
Ñi ëpp ca lañu dee, ñu xeex ak ñoom. Keneen ku woote woo yonent, ñu ne la du dëgg. Tey boo taxawee nii kenn amul droit woote woo yonent, ay nit dal sa kaw. Man mii nit woo na ma ne ma yow yaa wax ne beneen yonent amut. Ma ne ko waaw waaw, beneen amut de, Yàlla wax ko, yonent bi am. Mu ne yow diw ngay wax. Ma ne ko yow loolu say wax la. Mu ne ma yow dinaa la rey. Ma ne ko gaawal ma jiitu la àjjana xaar la. Bu fekkee dëkk bi léegi kenn dootul wax dëgg, léegi argument yi nit ñi am nekkatul xam-xam, léegi doole la ñuy argumenté woo. Ma rey la, ma nangam la, ñun nangam, ñun nangam, ñun nangam, loolu ngay dégg. Mbokk yi, su fekkoon ni loolu ba mu amee taxawoon nañu xeex ko, ñu ne borom est-ce que juumuloo, xëy na daa am loo bëgg a wax waaye du lii. Ay nit taxaw bàyyi julli, ñu fat leen, utal leen ndey ak baay, ñu ba julli. Te mbokk yi, julli mooy loo xam ni ku ko bàyyi ci sa tayeef sànni nga islam sa gannaaw. Ñu bàyyi mu jàll, loolu di màgg di màgg di màgg ba ñu bari mënta ne. Tey fu ñu mujj? Tey fi ñu mujj mooy génn ay nit yu gën Muhammad. Tey loolu la ñu mujj, génn ay nit yoo xamante ni ñooy taxaw ni ñii ñoo gën Muhammad, ñii ñoo mën Muhammad. Te ña ñuy wax ñooña waxuñu loolu, feeñul ci seen bind, feeñul ci seen wax. Waaye lan moo indi fitna bi? Gis nga lu ñu war a aar, buñ ko teelu la aar, su yàggee rek fitna day am. Moo tax umma islamiya, mbokk yi, ya innu min alam. Wallahi umma islamiya mi ngi onku, mi ngi jooy. Yàggul ay nit jóg fii, ay doomu jàmbur di leen topp, ñu leen di maye nu mu leen neexe, dootuñu xool ci kilifa. Lan moo tax? Am na mbooloo, lu ko neex def, ñu bàyyi ko muy dem. Léegi nag dem na ba ñooñu ci kër yi ñu bokkoon, léegi kër yooyu ñoo am problème, parce que ñoom xam nañ ni lii am nekkul dëgg, mais léegi nuñ koy combattre? Ñoo ko seetaanoon mu màgg. Mais bu fekkoon ca départ ba la ñu ko xeex ne déedéet, lii sëriñ bi waxu ko, lii kilifa gi waxu ko, lii du dëgg, ñu xeexandoo ko, kon du màgg. Mais ñoo bàyyi muy jàll di jàll. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kaay leen ma wax leen. Ñu ne ko ah, mu ne ahlu kitaab yi leen jiitu woon day dañoo tàqalikoo woon ci 72. 70 kuréel ak ñaar la ñu tàqalikoo. 71 yëpp safara lañ jëm. Mu ne sama xeet man dana tàqalikoo 73. 73 dana ko tàqalikoo. Ku nekk tudde woo këru diine, ku nekk woo sa waay, ku nekk jël nit tudde ko waliyu, ku nekk jël nit ne mooy waaja, ku nekk jël nit ne Yàllaay wax ak moom, ku nekk jël nit ne lu mu def moo ko sañ. Ñuy bàyyi muy jàll. Léegi fu mu ñuy yóbbu ci afala tafdil, kenn ku nekk sa sëriñ moo gën sëriñu keneen, kenn ku nekk ka nga yaakaar moo gën keneen, ku ànd ak yow daal ku baax la, ku àndut ak yow ku bon la. Borom bi ne kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kenn ku nekk daal sa parti rek ngay faral. Mi ngi mel ni ni politiciens yi mel, noonu la mel, mbokk yi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sama xeet dana tàqalikoo 77. 70 boobu ak juróom-ñaar, nee na yépp dañuy dem safara mu des benn. Ñu ne ko benn boobu ban la? Mu ne wa hiya al jamaa, mooy mbooloo mi ànd man la ma indi. Mbokk yi, Yàlla moo tànn Muhammad yónni ko, Yàlla moo tazkiya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Diina ji Muhammad lañ ciy laaj. Yawmal qiyaam bu ñu dekkee yonent yépp boof, benn yonent mooy taxaw ne day kàbbar, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yonent boobu nga xam ne yawmal qiyaam day lëndëm lool, yonent yépp sukk, kenn ku nekk naan rabbi sallim. Xool leen yonent Yàlla Ibrahim ni mu toll, yonent Yàlla Nuux ni mu toll, Isa alayhi salaam, Muusa, mooy ulul azm min ar-rusul, nga xam ne ñoo ëpp degré ci yonent yi. Ñoom ñépp dañoo bóof, kullun yaqulu rabbi sallim, Yàlla jàmmal ñu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ana awwalu man tanshaqu anhu al ard yawm al qiyama, man maay njëkk a dekki. Yonent bi dekki, asamaan amul, jant amul, weer amul, riir bi bëri lool, nit ñi tiit. Bi yonent bi dekkee, li mu njëkk a def mooy allahu akbar.
Bëgg julli, dina ko taxawal. Tey moom du bésu julli. Yaa Muhammad, sal tuuta washfa tushaffa. Ñaanal Yàlla mu may la, ñaan ko mu dolli la, mais tey du bisu julli. Julli àdduna la yem. Moo tax ku ko fooyee ci àdduna, boo demee yowmal qiyam di nga am problème. Kon yonent boobu nga xamante ni toll na noonu, ñu koy jox liwaa'ul hamd, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Suñu demee ba ay nit di fooyee yonent boobu, te ñay fooyee yonent boobu, ka ñu wéeru moom daa bëgg yonent bi ba ñu dàkkantalee ko ko. Kon su boobaa fan la ñu jëm? Fan la ñu jëm? Mooy fitna bu tàkk te kenn kenn xamul fu muy yem. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: wa innahu sa yaxruju min ummati aqwamun tatajaara bihim tilka al ahwa. Nee na ay nit dinañ génn, bànneexu bakkan dana làng ak ñoom comme ni xaj di toppee borom. Lu neex seen bakkan rek la ñuy def. Mbokk yi, buñ demee ba ay kër yuy woote woo diine, ay kër yuy woote woo diine, mbokk yi, kër yooyu di am seen xew-xew, seeni guddi, tuddee ko guddi sikar, di ci tudd Yàlla. Guddi yooyu ñuy toog ba mu neex leen ñu ne lépp a dagan, lu neex waaye na def. Mais subhanallah, mbokk yi, ana diine? Ana ay garde-fou diine? Te lii ma leen di wax nii lu am la ci suñu réew. Ay nit di def seeni mbir guddi, di def seeni mbir ba mu neex leen ne lépp a dagan, lépp a dagan, du góor du jigéen. Dem ba mu neex leen ni jëkkër amatul, jabar amatul. Subhanallah, ci suñu réew boo taxawee ni lii araam na, ñu ne da ngaa contre diw, da ngaa contre mag ñi, yow da nga ki. Mais subhanallah, lii benn mag musu koo tëral. Ñi leen topp di def lu bon ñu seetaan leen. Lan moo tax? Parce que bëgg mbooloo mu bari fitna lay indi. Loolu moo dem ba ñuy agressé diine ji, di saaga yonent bi, di saaga Yàlla, di ko foye. Ñépp ne tekk. Fu mu ñu mujj yóbbu ci ñépp xëm, ñépp xëm. Tey ñii ci kër yi ñu bokk, ña bokk ci kër yooyu te jàng xam ni du dëgg, tey feebar nañu. Fu ñuy jaar léegi ba xeex ko? Lan moo tax? Su doon démb lañu ko xeexoon, mbir mi du agsi fii. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne: inna mimma axsha alaykum shahawatu lgayyi fi butunikum wa furujikum wa mudillaati lhawa. Nee na lenn rek laa ragal ci yéen. Ñu ne ko lan? Mu ne fitnay biir, lu ñëw nga dugal sa biir, ak fitnay pëy, lépp day dagan ci yow, ak topp bànneexu bakkan. Mbokk yi, diine ji dafa am yu mu nangu, am yu mu bañ. Diine ji dafa am yu mu nangu, am yu mu bañ. La shakka dana am ñu taxaw di waxal Yàlla, Yàlla nañ ci bokk. Dana am ñuy taxaw di défendre diine, Yàlla nañ ci bokk. Lu bon bon am, dana am ñu Yàllay aar, Yàlla nañu Yàlla aar. Mais mbokk yi, sunu réew lii fi nekk tey, kenn xàmmeetu ko, kenn xàmmeetu ko. Ay nit dañuy toog ne dañuy tudd Yàlla, yore seeni butéelu sàngara di naan, ne dañuy tudd Yàlla. Da nga leen di romb, bu ci sa doom bokkee sax dara newu ci ngay wax. Te sa doom bu demoon ca tànn beer ba naan fa sàngara, nga ne ko lii dafa bon, bu ko defati. Mu génn taxaw ci mbooloo ne day wax laa ilaha illallah, yore sàngaram di naan, nga ne dagan na. Mais bu ab réew naree doxee noonu, fan lañ jëm? Moom mooy jur gi amatuñu sàmm. Lan moo tax? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi doon sàmm daf ñu fee bàyyil ñaar: kitaab Allah wa sunnati. Yonent bi ñaar la fi bàyyi bi muy waaj a génn àdduna. Loo fiy bàyyi? Mu ne ñaar. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne téere Yàlla du fi mës a jóge, ak lan? Sama sunna. Bu ñu demee nag ba téere Yàlla ñu sànni ko, indi lu gën téere Yàlla, luñ ciy teg mooy Muhammad danañu indi ku ko gën. Ëllëg liñ ciy teg mooy ku toppul lii ñu nangam la. Fu lañ jëm? Te mbokk yi, loolee mooy fitna bi ñëw ci mujj jamono. Mbokk yi, bànneexu bakkan musiba la ci am réew, musiba la ci am réew. Kon nag képp koo xamante ni yaa ngi dégg lu mel nii, war na nga dellu ginnaaw. Mbokk yi, topp ba topp jeex, topp Muhammad rek mooy dëgg, sallallahu alayhi moom rek la Yàlla ni wa in tutiuhu tahtadu. Muhammad rek ngeen di topp jub. Ku dul Muhammad boo ko toppee mën ngaa jub, mën ngaa bañ a jub. Waaye Muhammad moom Yàlla ne garanti na ku ko topp jub. Atiu llaha wa atiu rasul. Yàlla nee na topp leen Yàlla, waaye ngeen topp Muhammad. Yàlla nee na su ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, il faut ngeen bëgg Muhammad. Ah, su ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, Il faut ngeen bëgg Muhammad. Lan mooy bëgg Muhammad? Mooy respecté ko. Wax dëgg Yàlla, jox ko cëram, delloo ko lim moom. Damay wax nag ni toujours, gis nga xaj bu jàkkaarloog asamaan di mbaw, yuuta may bëri rek, waaye asamaan du ko dégg. Xaj bu jàkkaarloog asamaan di mbaw, yuutam mooy bëri, waaye du àgg asamaan. Njugub bu jaaxaane day saw asamaan, lu mu saw mu dellu ci kawam. Nit ku tekkiwul dara, xamul dara, su bëggee jël Muhammad di ko foyee, mbokk yi, mooy sunum réew fan dañu jëm. Kooku li jaadu woon ci moom tey, ñi bokk ak moom ñëpp génn da ko mukk, déedéet, ñëpp génn dal ko. Tey fuñ jëm? Tey ñu ngi jëm ci ay kër yoo xamante ni am na ñu fay bokk, dootuñu faale xalifa ya fa nekk. Tey commencé na am, ñoom ñoo ko tàmbalee wax, ñoo xam ne respecté wuñu xalifa diw, toppatoo wuñ diw. Léegi yow boo nee dëgg, ñu ne ibaadu nga, dafa contre mag ñi, dafa nangam. Léegi dañuy toog seetaan. Gis nga fitna li tax baaxul, su yàggee rek ci seen biir lay jëm, tasaat leen. Te loola moom mooy li am. Yal na Yàlla jubal ñu. Mbokk yi, borom kër yi, delloo leen seen doom ci jàngum diine. Diine dañu koy jàng, alquran dañu koy jàng. Léeg-léeg nga gis ku indi doomam ne daa bëgg mu jàng, mais lu mu lay wax: dama bëgg nga jàngal sama doom rek, waaye daal bu ko waxal lenn ci wàllu sunna, jàngalal alquran rek laa bëgg. Subhanallah, wayjur bi wax lii dafa feebar. Ah, benn wayjur doomam mi ngi ñëw ci benn daara di jàng, xale bi dellu kër ga julli xabdu, paa bi ñëw: lu tax ngeen jàngal sama doom xabdu? Waa ji ne ku ko jàngal xabdu? Xale bu ñëw ci mbooloo, mbooloo miy julli, mu gis li ñuy def, du ko def. Léegi mu dem mu ne ustaas bi: yaa jàngal sama doom xabdu, jàngalal ma ko alxuraan, bu ko jàngalal leneen, bu ko jàngal leneen. Ustaas bi naa man de wax dëgg Yàlla musuma wax ci loolu, ñun daal bu julli jotee ñu julli, mooy julli boppam. Benn góor ñëw na ci benn école, doomam di fa jàngee, dem ba càgg dagg gàllaajam. Paa bi ñëw ne day plainte. Lan moo tax muy plainte? Parce que lan moo tax ñu dagg gàllaaju xale bi? Gars yi ne wool xale bi, ñu woo xale bi. Kan moo la nga dagg sa gàllaaj? Mu ne kenn waxuma ko, dama nekk ak sama moroom yi rek, sama benn moroom gis ko, mu ne ma lii bokkaale la, ma dindi ko. Paa bi sëgg rus. Subhanallah. Léegi daal jàngalal te bul yar. Loolu la sëñ daara yi commencé dund. Am te bu koy am te bu ko laal. Su la mbir mi àggee foofu, util mbooloo ma nga bokk, seen daara nga dem fa, demal mbooloo ma nga bokk. Man benn waaye wax na ma ko, nee na ma maa ngi lay suivre ci internet bi, bëgg naa ci yow lool, bëgg naa nga jàngal sama doom, mais damay bañ nga def ko ibaadu. Ma ne ko premier jour bi muy ñëw laa koy njëkk a def ibaadu, insha Allah. Su ñëwee ci daara ji moom, tubayam dana gàtt, dana julli, dana xabdu, dana def lu yonent bi wax. Soo bëggul wëyal, xaaruma sa xaalis, dund ma ci li ngay dund. Gis nga loolu, il faut jàngalekatu daara yi am fulla, parce que jàngalal te bul yar, fi mu ñu jëmee mooy njaboot gi yàqu. Bu fekkee toll na la noonu, yaag ña nga bokkal kër, ut leen daara ngeen jàngale seen yëf, yéen a xam. Mbir mi moom dëgg day leer insha Allah. Borom bi subhanahu wa taala moo garanti ne dëgg moom, ku mu neex ku mu naqari danañ ko wax. Yàlla ko garanti, amul benn benn wax. Kon mbokk yi, bakkan buy digle lu bon baaxul. Allahumma ahdina wahdi bina ya rabbal alamin. Allahumma laka alhamdu hatta tarda wa laka alshukru hatta tarda wa nahnu abiduka riqa. Allahumma yassir lana kulla asir fa inna taysir al asiri alayka yasir. Allahumma ihfadna bi ruknika alladi la yuram. Allahumma ihfadna bi ruknika alladi la yuram. Allahumma adxilna aljanna daaraka daarak salaam. Shabaab yi, ndaw yi, maa ngi leen di delloo si, di leen fàttali yonent bi yéen la doon bàkkoo. Yéen ndaw ñi, góorgóorlu leen. Àdduna dafa gudd tànk de, waaye doxam soriwut. Àdduna dafa gudd tànk, doxam soriwut. Bul nekk ndaw rek nga topp kii. Gis nga bakkan boo ko toppee dana la dugal ci pax muutul génn. Góorgóorlu leen ci julli, góorgóorlu leen ci jaamu Yàlla, góorgóorlu leen ci jàng alquran, góorgóorlu leen ci dellu ci diine. Dellu ci diine nag rawul li Muhammad doon def nga jéem koo def. Képp koo xamante ni wax na la lii du nii, nee ko nu ko Muhammad doon defee: julli, woor, jaamu Yàlla. Comme kenn la Yàlla yónni, Yàlla yónni wut ñaar. Su fekkee dañ laa bëgg wax ne kii mooy waaja, neel fan la Yàlla tudd ne mooy waaja? Fan la Yàlla tudd ne di way waaja? Ki Yàlla ne mooy waaja, ñépp xam nañ ko, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma Muhammadun illa rasul qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Yàlla nañu Yàlla jàmmal, jàmmal leen, ñu jóg insha Allah.
الأمة اليوم في أمس الحاجة إلى منهاج النبوة، إلى الرجوع إلى الكتاب والسنة بفهم السلف الصالح من الصحابة ومن تبعهم بإحسان. إن الأمة لا يمكن أن تداوي أمراضها ولا أن تشفى عللها ولا أن تبرأ أسقامها إلا بالعودة إلى الكتاب والسنة على منهاج النبوة، إلا بأن تكون على ما كان عليه النبي المأمون وما كان عليه أصحابه رضوان الله